Sëtu Cheikh Ibra Fall. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Ah, Alpha man bu ko kenn fàtte. Diop de ñëw na ak général. Diop de xale bi dem ndam lu lay ni barki dem. Diop de ñëw na. Général bu Yëmbal ñëw na.
Zambala, Boy Niang, Calme Ndour. Mais Calme, namm naa la de.
Maa raw.
Mais Calme, namm naa la.
Maa raw, maa raw.
Maa ra namm nga takk sa ngemb.
Man instant bi.
Ah.
Sama papa laay déglu.
Léegi mu wax la ko.
Maa la ko wax, Diop de.
Ah. Ndeysaan Zambala. Mais Zambala, dama laa invité émission ba toog. Mais Zambala dina ñëw ci émission yi.
Waaw, man maa déconnecté woon si làmb ji quoi, comme làmb bëgguma.
Waaw.
Ma déconnecté rek.
Ñëwal nag waxtaan Waaw.
Man ñoo bokk si làmb. Waaw, di def lu ne si làmb, di mobiliser, di def lépp li làmb soxla lépp ñu di ko def, te mënuñoo bëre.
Du yoon.
C'est pas normal ñuy ñëw, c'est pas la peine ñuy ñëw si làmb di taxawaal nit ñi di ñu gis. Xam nga, waaw, comme mënu ñëw bëre ñu toog rek wóoru.
Dëgg la. Mais sa yaram kan lay laaj?
Bëre kese, ñun ay mbër lañ.
Ah.
Ñun ay mbër lañ.
Waaw.
Waaw, dañoo tàggat ci làmb, ay bërekat lañ, ay mbër lañ. Ñoo saf saf ak làmb. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Dañoo war a bëre, dañoo bokk ci làmb.
Da ngaa war a bëre. Billaay sëñ Zambala, da ngaa war a Am nga taay bi, am nga lépp.
War a bëre moo tax, war a bëre moo tax. Làmb du ma gis ñëpp ma gis.
Wallaay.
Wallaahi.
Mais liggéey bi nice na. Liggéey bi nice na.
Merci Boy Niang.
Bilaay rafet na.
Boy Niang, man nag sama liggéey nice na.
Non, yéen ñëpp. Parce que yéen ñëpp da ngeen a ñëw pour yokk làmb.
Dëgg la.
Xam nga làmb léegi amatul ay yor caméra, léegi téléphone mi ngi jóg lépp.
Dëgg la.
Waaw, yéen a ngi indi seen tous ci làmb, loolu rafetlu nañ ko. Macha Allah.
Mais yow, kañ ngay ñëw matinal des sports? Yow sa frère di am émission 2 ans mu doo fa toog.
Xam man sama wax yombul nag.
Waaw.
Mais dinaa ñëw.
Kañ ngay ñëw?
Yow yaay sama frère, yombul. Yow kenn mënu wax làmb te waxu la.
Mais namm naa la.
At bi benn yoon lay wax.
Mais Boy Niang, namm naa la de.
Maa la raw.
Mais Boy Niang, ren naroo bëre, loolu lu mu lay def?
Bilaay walaay, gis nga rek nu mu demee.
Ah.
Mais comme waa ji mi ngi ci leneen.
Waaw.
Gars yi man nag ma yóbbu ci leneen.
Yóbbu la si leneen.
Ci leneen, waaw, toog xaar ko.
Mais roi des arènes bi amul avance.
Non, mais waxuma kenn, mais dama ne.
Man maa wax man.
Comme moom mi ngi ci leneen. Gars yi nañ ma yóbbu ci ah CNG, nañ ma yóbbu ci leneen.
Mënatoo xaar, mënatoo xaar.
Aw ma temps bi.
Defal nii, defal nii ba xool.
Aw ma temps bi, aw ma temps bi.
Boy Niang. Moo saf lamb ordinateur.
Ah, maa la ko wax. Waaw, président.
Boy Niang, looy wax si ordinateur?
Président.
Waaw, liggéey nañ bu baax.
Waaw.
Loolu dañuy ñëw rek ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, incha Allah. Liggéey na bu baax, te moom champion la.
Waaw.
Ba pare ordi, comme li ñu wax rek, ñun école de Boy Niang dañoo bëgg beneen ordi bu bees.
Waaw.
Ci niveau lutte avec frappe.
Waaw.
Beneen ordi, incha Allah.
Dëgg la. Ada Fass Liss Ndiago, stade bi mel.
Combat bu neex la.
Waaw.
Waaw. May rappelé Boy Niang Sa Thiès.
Waaw.
Combat de génération la.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan. Boy Niang.
Sam, Sam.
Sama sëriñ, nuyu naa la. Naka confiance bi? Ndeysaan. Jàmbaar jàngook, ordi ngoog.
Boy Niang booy takkal mbër ngemb heure bii nii. Takkal dina sori de.
Serigne Mbaye, Serigne Mbaye, ana nga Serigne Mbaye? Ana loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi.
Diggante Pikine la Guédiawaye.